Xamee ni jiitewul ay dof rek, la muy def dana ko xoolaat. Waaye bu fekkee ni dafa jàpp ni ay benn wii wii rek la jiite, loo wax nga ni aywa, boo waxee sax lu ñu ni kii daal kullu naa la, lu tax ñu day wax kullu naa?
Naby Vision.
Kooku c'est de
Kuluna mooy ay mag ñoo xamante ni bëgguñu réew mi, ay mag ñoo xamante ni seeni intérêt personnel moom moo leen tax a jóg, ak ay ndaw yoo xamante ni xamuñu fan la ñuy teg seen tànk. Loolu mooy kuluna, parce que yaakaar naa ne ay mag buñ nekkee ci am réew ne ñoom dañoo bëgg réew ma, gis ay xale yu ndaw ñëw ne ñoom tamit dañoo bëgg réew ma te dañoo bëgg a defar réew ma. Bu fekkee da ngeen a doon ay mag yu bëgg seen réew, da ngeen di jël ndaw yooyu jiital leen, nekk ci seen ginnaaw pour que Sénégal jëm kanam. Kuluna nag mooy ki nga xamante ni bu gisee ay ndaw yu bëgg réewam, bëgg liggéey seen réew, bëgg a développer seen réew, ñu ne ko du ngeen ko fi defee, di leen diaboliser, di leen fenal, di leen sosal, di yàq seen der, dem ba ci këri diine yi nga xamante ni ca lañ bokk, di sàkketoo seeni maam, di yàqu deru ña nga xamante ni tey ñoom ñoo jiite réew ma. Parce que yaakaar naa ne ñi jiite réew mi, même bu ñu bonoon, te yow nga ne kilifa diine nga, dangaa am ay taalibe yu nekk ci sa ginnaaw, yaakaar la àdduna ak àllaaxira. Même ñooñu bu ñu bonee, yaakaar naa ne du waroo yëkkati ay wax ju ñaaw di ko teg ci seen kaw. Waaye chaque jour danga leen a war a andiwaat, chaque jour danga leen a war a fàttali seen diggante ak seen borom, fàttali leen njiit nan lay jiitee ñi nga xamante ni tey ñoom la war a jiite. Waaye paaka di leen sonal, waaye paaka di leen fenal pour seeni intérêt personnel. Toog fi nga soog laal sa trois pièces, jiite ay nit ñoo xamante ni xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu sariya, ngay dox ci seen xel, di dundee seen alal, te loo leen wax ñoom ñu def ko mbaa ñu gëm ko, fekk ni boobu am naa fekk nga yow ma leen jiite. Ëllëg yow mal xiyaam, taalibe yi nekk sa ginnaaw mën nañ laa jiitu àjjana, ndax li ngay woote, ndax yow li ngay xeeñ.
Tey nit ki moom boo demee ba ni yow kilifa diine nga, mbooloo yaakaar la.
Naby Vision.
Maanaam sëñ bi laay wax ci kaw ak sëñ bi ci suuf. Maanaam sëñ bi Mbàkke, ñun sëñ Bamba lañ topp de, toppuñu keneen. Te sëñ Bamba daa bind xasida ni képp kuy dem si buntu kër buur yi, yaay weñ bu gis ginnaaw kër. Boo soppee nit ki nag ba di ko défendre, Mbàkke ñun toppuñu la de. Xaw ma nan kennal, xaw ma yow doo dara, yow waxu gaaruwaale rek, yow yaay waaraatekat bi nga xamante ni doo wax mukk lu jub. Te chaque jour ay argument wu ay jaamuloo ñu yéefar rek, ay boo jëlee naat beeg nga boole koog lii ak boo ko takkee jaxase koog lii. Nekkal nit foo fonk sa mbir moom sa télé bopp ba génn di défendre Youssou Ndour bay yëngal, fonk nañ ko Ousmane Sonko. Sa kennal boobu dindi ko nag nga def kennal Youssou Ndour, ndax jamono ji Youssou Ndour ngay kennal. Waaw, mbooloo nag boo ko yoree jàpp ni sa mbooloo da ngaa war a ñëw wax leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, ngay utiliser di jéem a accompagner di doon ab opposant politique, te dañuy wax ci yow. Nekk leen nit, réew mi yooyu xewi na de. Ay dajaloo fële di tànt ak di def naka su dul noonu, ñu topp sa ginnaaw bàyyi loolu. Lu ñu am dañ ko jaamu Yàlla, lu simple la. Yàlla bind na téere wàcce ko fi muy alxuraanul karim, joxoñ nañu nan lañ koy jaamoo, nan lañ koy toppee. Moomoo leen réew mi, nekk leen nit. Waaw, buñ waxee ngay def yow da ngaa war a dëgër si kilifa gu ñàkk fayda nga.
Ay sa sama gars yi, ay sama gars yi, au suivant Badara Gadiaga mi ngi ci biir. Ñu ngi xaaraat beneen nagu sarax bu génnaat di wax, di nga demaat ci biir. Képp ku wax li Badara Gadiaga wax, ñu def la ni ñu def Badara Gadiaga. Reewoo leen sax, reew leen, reewoo leen sax. Opposé kenn terewu, kenn terewul opposé. Réew sax bala moo neex day am opposant, mais les soi-disant opposants yi nekk Sénégal, suñu nekkee ci télé bi, ci plateau yi, duñu wax, duñ la wax benn, duñ la génneel benn projet boo xam ne maanaam day avancer loo Sénégal, day jëmale Sénégal kanam. Seen waxtaan yépp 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 saaga Ousmane Sonko la. Seen waxtaan yépp saaga Ousmane Sonko la. Opposé kenn terewu ko, mais del wax xam-xam quoi, teg projet. Léegi nag des na yeneen Badara Gadiaga yu gars yi war a tayle. Comme yéen dof ngeen, dërëm moo leen tiital, moo tax ñu leen di tayle ngeen dem ci plateau yi di yàq président Ousmane Sonko ak gouvernement am. Ay ca da ngay teg projet booy opposé, teg projet, teg ay lu leer luy jëmale Sénégal kanam, mais wër di kàcc ka fen. Ay ca weten si gisagoo leen dara, yéen reewoo leen sax. Badara Gadiaga Rëwës lay joué ne ren Rëwës ñaay cokkeer. Waa ñaay cokkeer am nañ recrue bu bees. Xamul nag ban poste ngeen koy joué loo, xam excentré lay joué, xam latéral, mais teg xel la. Wala ngeen teg ko ci banc bi rek, wala mu yëg ci kaw.
Di tëgg asiko. Ay see xandaalu bu Rëbës, seen joueur bu bees bi ñëw na, xaar leen ko.
Gars yi, information Gadiara Gadiaga, c'est officiel, mandat de dépôt nañ ko finalement, mettre nañ ko sous mandat de dépôt. Sonko ku ko songu da ngay sànku, ñu ko doon songu yëpp sànku nañu, ñoo ngi Rëbës. Donc Gadiara Gadiaga day dem fekk ji Abdou Nguer, day fekk ji Moustapha Diakhaté, day fekk ji Assane Diouf, day fekk ji ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mooy ñi nga xamante ne dañ daan songu mu sell bi. Donc ñooñu ñëpp sànku nañu, ñoo ngi Rëbës, tëj nañ seen làmmiñ. En tout cas téléphone Gadiara Gadiaga yi commencé nañoo wax, téléphone yi commencé nañoo wax. Te man li ma ci gën a metti ci mandat de dépôt bi, Gadiara Gadiaga finalement du mënati dem defi ji BFEM, ndax xam ngeen BFEM, examen BFEM bi dañ ko jëlaloon, dañ ko boole woon ci candidat yi pour mu mën a dem defi ji BFEM. Finalement du ko mën a di dem defi, xanaa ñu yóbbul ko exercice yi Rëbës. Finalement Rëbës lay dem tey, fa lay fanaani ndungu seen kaso na. Kenn yéenewu ko kenn, waaye ku songu Sonko daal da ngay sànku, te buñ lay yóbbu Rëbës à tout moment da lay bett. Léegi nag Cheikh Yérim Seck moo ci des jamono ji TFM. Cheikh Yérim moo jël place u Badara Gadiaga. Cheikh Yérim, sa bés dina jot yow tamit, c'est à ton tour maintenant. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Yéen kulunaa yi jël seen photo profil def ko Sonko di saaga Jomaay, ak yéen kulunaa yi jël photo Jomaay def ko di saaga Sonko, loo leen bëgg? Xëcc patriote yi ci xeetu combat yooyu ñoo mag yooyu ak màggati kulunaa yu mag yi naan noo li xewoon 62 mooy xeeñ. Ñeneen ja ak Senghor, mais ñaari jaayiste moom bu Dia ak Senghor naree am, kan mooy doon Senghor? Senghor ak Macky Sall de ku leen def référence ci àddina di ngeen ko yéex a gis de. Am na kulunaa yu naan Sonko mënul dellu ensemble rabat d'arrêt bi. Ndeysaan Ousmane moom da leen a jaaxal rek. Ay problème mu candidature 2029 dañ leen koy sëlëme rek pour mu nekk débat ci ñun intéressé guñu. Ñun li ñuy xalaat 2019 2029 bilan lay nekk ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Danañ am bilan bu positif boo xam ne xool gis la làmbu daj ci feek fan yu néew. Wallahi liy xeeñ bu yegsee ci réew mi da ngay gis kulunaa yi xaru, parce que dañuy xam ne tàkk nañ ba jeex tàkk tàkk tàkk, bëgguñu leen ko annoncé rek. Premier ministre dem na Chine ba ñëw, sërite bi ba léegi waxu leen lan la. Surprise nag lay doon boo xam ne dina rey ñu bëri ci yéen. On verra bien d'ici peu de temps incha allah. Li ma gën a soof ci yéen nag, buñ naan Sonko dafa bëgg a nekk président. Sonko bi mu bëggee nekk président kañ yàgg na, kuñ préparé woon pour 2024 tolof tolof ñëw ñu fal keneen. Da ngeen a waxoon sax ne xamul état, xanaa ci diggante bi moom dana fi xam état parce que premier ministre la fiy doon 5 ans. Seen ay lay léegi mu jeex de, naan leen kaani.
Gis nga Malick Thiandoum mii, xool naa ba xool, mais saytaane nga, te doo saytaane bu ndaw de, saytaane bu mag a mag nga sax, bu ngand.
Naby Vision.
Man yéen xanaa yéen léegi ngeen ñemee ubbi seen gémmiñ di wax ci politique. Ba fi Macky Sall nekkee di jàpp ndaw ñi di rey di tëj ak torturer, fu ngeen nekkoon ba waxu leen? Yéen daal li ngeen ku nekk daal yaa ngi profité di ubbi sa muuta di wax ci politique bi, dana ngay joxe ay leçon de morale, ay no Sonko ni mu waxee, c'est que c'est-à-dire tu nous emmerdes. Malick Thiandoum doo dara, xamoo tus, mënoo lire sa tur sax, mënoo koo bind sa tur sax laa wax, mënoo koo bind. Nilaar bu mag nga, amuloo réew mi benn njariñ, intérêt personnel moo la ñor. Te yéen ñu nekk ci média yi naa fiq yi ñëpp a yam nag, ndax li leen naqari mooy toog ci média muy dox moo fi jeex. Média yi te yéen li ma yéen fayee ko ci leen salaire sax, yéen seen salaire jotatu leen ko di, ndax état bi fi nekkoon mu leen doon fayal seen ay salaire te jotatu leen ko. Loolu di benn loolu leen di naqari, mais di ngeen dee, di ngeen dee. Ma ni Sonko à vie, Pastef à vie. Sonko bu nee weex na ñu ne ko tàll, bu nee ñuul la ñu ne ko kukk, bu nee xonq na ñu ne ko cur. Ku mu naqari nag nga noqa taale ji gaz tekki sa tuun muy boy ak koo mu ta doon.
Bal ba takkana woo leen ma Malick Thiandoum, paa bu seytaane bi ñëw fii mu wax ak moom. Malick Thiandoum nee na président Ousmane Sonko su demee ba am ak problème président Bassirou Diomaye Faye, day fekk ni Ousmane Sonko mooy problème bi. Malick Thiandoum, kon yow boo amee sa jabar nga am ak moom problème, yow mii yaay problème, parce que yaa takk sa jabar andi ko si kër gi. Boo leen amee problème, sa jabar amul problème, yow mii yaay problème bi. Malick Thiandoum, boo juree sa doom nga am ak moom problème, sa doom bi nekkul nit ku am problème, yow mii yaa am problème bi, yow mii jur sa doom. Dama lay xamal benn affaire: Ousmane Sonko nekkul Amadou Ba muy toog fii Macky Sall ak waa këram di ko saaga, ñu ne Amadou Ba yow sàcc nga, Amadou Ba yow da ngaa gër ay juge, da ngaa dem garanti ay pétrole, ñu lay wax lu nekk ngay toog di yàppar yàppar di muñ. Sonko du kooku, boo laalee orgueil am day génn réagir te.
Waxu Sonko bi boo ko déggee, bu dee borom xel nga, Sonko bu toogee dalaa wax ni carrément boo leen déggee nekkatum premier ministre bu leen bett. Loolu la bëgg a wax. Te man du ma démissionné. Diomaye daf may dàkk ma dem sama yoon, mais nekkul man maay toog ba pare di démissionné. Kon de lu ma waxoon Macky Sall, boo ma bëggee rey sa loxo yi day takk deret. C'est la même chose ak Diomaye Faye, boo ma bëggee dàkk sa loxo yi day takk fa la force. Loolu la wax. Bu boobaa dinaa dellu Assemblée nationale gérer sama majorité parlementaire. Gis nga Sonko du kooku, du seytaan, du rambaaj. Bu àndut ak mbir day teel a génn xamal ni man lii anduma ci, te lii demagul fenn, un an kase la. Sonko dafa teel a génn artu ni réew mi nu muy doxee andu ci. Seytaane nga Malick Thiandoum, pas bu seytaane bi nga noonu. Lu leen nakari nag neexu leen lan nan Sonko dane patriote yi bu kenn demal seen télé, bu fa kenn dem. Loolu moo la nakari. Bu la nakari yaa xam lu suñu yoon si loolu. Kenn xamul lan nga doon, xamul ni lambalo nga, xamuñu seytaane kan nga, xamuñu yow finiste kan nga, kenn xamul lan nga doon ak sa kanam bu yàgg bi, sa kanam bu ñamee yi. Malick Thiandoum, man moom naka jekk man duma la seetaan. GFM, groupe fabrication de massage, ay nit ñu bon ngeen. Nit ku baax nekkul TFM. Nga toog nga naan Ousmane Sonko bu demee ba am problème ak président Bassirou Diomaye Faye, kon jàppale ni Ousmane Sonko mooy problème bi. Kon yow Malick Thiandoum, boo xasee ba am ak sa jabar problème, yow yaay problème bi. Boo amee sa doom problème, yow yaay problème bi. Boo amee ak Youssou Ndour problème, yow yaay problème bi. Boo amee sénégalais yi problème, yow yaay problème bi. Malick Thiandoum, boo demee ba am ak man problème, Malick Thiandoum, yow yaay problème bi. Nit ku bon bi nga doon, seytaane finiste nga Malick Thiandoum.